Nuyu naa leen yéen ñi ànd ak ñun di saxoo di seetaan seen chaîne YouTube Bio Rahma, muy chaîne woo xam ni day waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu bio ñuy defar di display ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi ku ci nekk foo nekk nga daal di ko mën a am. Waaye laata ñuy soobu, abonné ci chaîne YouTube Bio Rahma, abonné ko dina tax lépp li ñuy waxtaanee mu doon njariñ. Tey nag mbokk yi, li ñu indi nag mooy njariñ wi muy capsule de poisson. Capsule de poisson ñu ko def huile de poisson, baax lool. Su dee yaa ngi koy jël di ko naan, dinay dundal saw cër, dina dundal saw yaram. Moom ngeen di seen nii muy loo xam ni daanaka rek dëgër bi mu dëgër mooy wane bu naturel. Nee naa la saa su ne lu xew lu ne dina am leneen luñ ci rax. Bu nooyee baaxut, waaye bu dëgëree jàppal ne boobu la. Góor ak jigéen dañoo koy jëfandikoo. Jigéen su ko dee naan moom daf koy dundalaat ay cëram. Xam ngeen ni jigéen léppam ndox la, waaye soo ko dee naan bu doon am ay règles douloureuses wala yeneen xeet yu mel, ay bopp yu metti, tànk yu ruux, tànk yu nagam wala lépp, dooy jëfandikoo li nga xam ne moom ngay seen muy capsule de poisson, dina la dimbali. Capsule de poisson njëriñam yaatu na yaatu goo xam ne daanaka tey jii foo ko gis mën ko xàmmee. Waaye xàmmeel nag bu baax bi. Bu baax bi mooy bi nga xam ne boo ko jàppee day dëgër lool, boobu mooy bu baax bi. Yenn saa yi moom bu nooy bul laal, bul jege. Jëlal benn nga daal di naan su dee da nga bëgg dund la saw yaram, su bëggee da nga renforcer sa immunité. Yenn saa yi suñu borom nattalo nga am feebaru xol, del faratal di jël capsule de poisson. Capsule de poisson dina la protéger xol wi ba mu mucc ci lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu. Yamul foofu, waaye ki nga xam ne dafay am jafe-jafe ci wàllu bopp buy metti, muy fàtte, mu am bopp boo xam ne dafay diis, wala mu am bopp boo xam ne daanaka da koy jàmbat jàmbat gu doy waar, del faratal di jël li nga xam ne moo di capsule de poisson. Baax na, yiw na, yéwén na, ndax moom njariñ wi yaatu na, ndax principe actif yi ci nekk loo ca laalu ne rek day tax bopp bi gën a mën a dëgër, bopp bi gën a mën a capter, bopp bi doo am benn jafe. Boroom xam-xam yu yaatu yu nekk bitim réew gës nañ ci gëstu gu yaatoo yaatu yaatu moom mi ci capsule de poisson di wax ne na ngeen koy faratal di ko jëfandikoo. Jëfandikoo ko tamit baax na ci wàllu ñi nga xam ne dañu am ay poids yu am solo yoo xam ni daanaka daf leen di sonal, day fees dell ak graisse. Bu ñu amee capsule de poisson di ko naan avant ñuy lekk, dina wàññi lépp loo xam ni graisse la ba seen poids day normal. Rawatina am na ñoo xam ne dañu am ay biir yu doy waar yoo xam ne daf leen di jaaxal ba duñu mën a sol tubéy, waaye ak capsule de poisson daf koy rësal, jox la teint bu rafet, jox la taille fine ba nga mën a jaagar jaagar yi wane sa bopp, te loo sol lu ne daanaka day yem ci sa yaram. Yamul foofu, yenn saa yi nit ki am ay jafe-jafe, ay tànk yu metti yu ruux, jàpp mbagg gi, jàpp bopp bi, faar gi ak yeneen yu mel yu nu mel, ba moom dafay am solo lool, ba yenn saa yi sax jug wala julli wala dox sax jàpp ay loxo yeeg yooyu ni mel. Capsule de poisson njariñ la ci yaatu. Kon yow mi seetaan déglu ak Biorahma, njariñ wi mooy capsule de poisson. Yaa ngi gis ni tànk yi di ruux, kon yow ñëwal fii ci capsule de poisson, wootee 77 244 90 05, wala nga wootee ci 77 244 90 05. Foofee soo cee waxtaanee njariñ wi dafay yaatu, ndax capsule de poisson waxamul foofu te day defar saw der, der gi liis, der bi yaañ, du am benn tache. Yenn saa yi nit dina am ay taches yu doy waar yu ko sonal lool, muy sangu di sol bu di sol, waaye ndekete capsule de poisson bi su ko naanee da koy jox teint bu liis, bu rafet, bu yànj. Waaye xam ngeen ne capsule de poisson dafay réduire graisse bi nga xam ne dafa nekk ci foie bi. Kon ndekete ki bëgg a mucc ci wàllu feebaru foie ak yeneen yi mel di utiliser capsule de poisson dina la dimbali. Capsule de poisson daal njariñu yaatu na laal, yaatu na goo xam ni daanaka saa su ne dañuy bëgg askan di ko jëfandikoo. Kon yow mi seetaan déglu ak foo mën nekk, jàppal numéro téléphone bu baax baa ngi noonu, ndax yenn saa yi nit ki dina am ay dépression yéeme yu doy waar yoo xam ni daanaka du xam lenn lu ko dal, ba yenn saa yi bu deful nag mu jàpp ne dañ koo sës wala dañ koo liggéey, te du lenn lu dul capsule de poisson. Soo ko dee jël njariñ wi day yaatu. Capsule de poisson daal moo ngi nii daal, ku ko bëgg daal ñëwal ci cabinet Biorahma. Jaaxle dafay am di wër foo koy amee, déedéet, bul jaaxle, wooteel si numéro bi 77 244 90 05. Yenn saa yi nit ki dina am ay jafe-jafe ngir bëgg mucc ci lépp loo xam ni feebaru xel. Xam ngeen ne feebaru xel suy ñëw day wane boppam, waaye say jëfandikoo lu jëm ci wàllu capsule de poisson, prévention la, dina xeex loolu ba loolu du la indi benn jafe-jafe. Xàmmee ko moo ngi nii, bu baax baa ngi nii, mooy capsule de poisson. Ngeen mën ko am ci cabinet Biorahma. Kon yow daal soo bëggee dundalaa saw der, yow daal soo bëggee dundalaa saw yax, yow daal soo bëggee am yanj bu rafet lool, macha Allah, del faratal di dundal li nga xam ne moo di capsule de poisson. Yenn saa yi nit jàpp luy metti doo xam lu mu wala loxo yoo xam ne day metti lool doo xam lan la, capsule de poisson rek naan baax na mbokk mi. Kon baax na ci ki am problème xol, baax na ci ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu liñ, baax na ci ki nga xam ne day jàmbat douleur musculaire, arthrose, nerf sciatique ak yeneen yi ni mel. Capsule de poisson mën ko xam ci cabinet Biorahma. Am nga Mboro, Louga, Mbour, Thiès, ba foofee nga xam ne moom moo di Thiès, Mbour. Kon 77 244 90 05 mooy numéro téléphone bi. Commandé leen capsule de poisson ngeen am ko gànnaay la.